تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فتاة يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi fi teew, ñoo ngi tàmbale suñuy kàddu ci nuyoo ak ziar, waaye jiital Sëriñ Mamadou Mbàkke mi nga xam ne ni mooy njiitul université Ahmadou Bamba, waaye teg ko ci loxol suñu jëwriñ Sëriñ Abdourahmane Lo mi nga xam moo jiite faculté bi ñu nekk tey, mu jottali ñu ko sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ñoom la seqal liggéey bi fii ci université Ahmadou Bamba. Di dalal, ni ko doyen waxee léegi nag, sunu gan professeur Souleymane Bassir Diagne. Defe naa ne ni ko sëñ Abdourahmane présenté, jërut ñu ci dellusiwaat. Di ku ñu xam ci àdduna bi, ci barab yëpp yi yëngutoo ci wàllu xam-xam, université yi gën a mag ci àdduna bi xam nañ ko fa, milieu intellectuel yi gën a mag ci àdduna bi itam xam nañ ko fa. Léegi rek maa ngi koy jottali ne ko démb rek maa ngi seet benn publié boo xam ne nii, publication boo xam ne nii Al Jazeera moo ko def, jataay bu mu seqoon ak moom, muy jataay bu am solo, mu doon waxtaanee taxawaayu intellectuel musulman yi bi ñu war a am ci ndonal l'islam ak nin ko war a joxe àdduna, muy jataay bu am solo boo xam ne nii maa ngi ko koy fàttali léegi rek. Kon ku ñu xam la ci Sénégal. Defe naa bu ñu xoolee mbooloo mi teew fii tey rek, danañ xam ne moom jërul ñu koy présenté kenn. Te professeur, mbooloo mi fi teew diggante élève étudiant la, ñoo xam ne ñoo ngi def terminale, ñi nekk seen première année, ñi nekk deuxième année, ak suñu bokki professeurs yoo xam ne nii jógee nañ ci barab yu fasantikoo ngir ñëw teewe jataay bi, ngir déglu la, yokk ci sa xam-xam, waaye yokk sa xalaat ak sa ubbi gi nga xam am nga ko ci àdduna bi, waaye am ko ci ñaari culture yëpp, muy wàllum njàngum li ñuy wax njàngum tubaab, culture occidentale, waaye am ko ci li ñuy wax njàngum diine, te mooy sunu diine ji gën a jege, te mooy lislaam, rax ci dolli nag diine yëpp. Tomb bi mu war a waxtaane nag du ñu ci guddal lool, moom bu ci ñëwee danañu ko gën a leeralal, waaye dafa jëm ci wàllum philosophie. Philosophie nag, képp koy waxtaane ci sunu barab yu mel nii, ñu bari léeg-léegi dañ ciy ñaaw njort, di ci am xalaat yu baree bari ndax diggam ak diine. Ñox dañ ñun dañu nekk askan woo xam ne nii diine dafa bokk suñu mbir, mënuñu ko ñàkk. Te ñu bari saxal nañ ci noppi nit ñu baree bari, wan leen ne philosophie day weddiloo nit Yàlla wala boog day contre diine. Loolu nag di lu mat a leeral, mat a waxtaane ba mu gën a leer ci bopp nit ñi, ba ku nekk xam ban taxawaay la am ci diggante philosophie ak diine. Te defar naa aayaat yi nga xam ne nii suñu mbokk mi jàng na ko léegi rek, wax na ci biir wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard. Kon philosophie weesuwul loolu, mooy xalaat ci àdduna bi ak àdduna bi ni ko suñu borom bindee ak nit ñi nekk ci kaw àdduna bi. Loolu rek mooy philosophie, te loolu suñu borom moo ñu ko sant ci aay yu bare ba ci biir Alxuraanu Karim. Professeur xam naa du ñàkk dana ci dellusi. Kon tomb bi professeur war a waxtaane tey mooy al falsafatu wa diin, mooy philosophie ak diine, ban déggin lañu war a am, bokk nañ, bokkuñu, wuutu nañ, wuutu, mën nañ leen boole, mënuñ leen boole. Loolu defe naa ne ku taatan tey da nga ciy dégg lu am solo. Kon professeur tomb boobu la fas yéene waxtaane. Bu ko waxtaanee ba noppi nag, am na ay professeurs yu mag yoo xam ñu ngi fi teew, ñoom it dañ leen jox kàddu gi, ñu def seeni tuuti seeni mudaaxalaat, seen intervention. Bu ko defee yokk ko ci tomb bi. Buñ noppeet, sunu mbokki dong yi fi teew, étudiants yi, élèves yi, ñoom it dañ leen jébbal kàddu gi, ku ci am laaj bu mu bëgg a laaj professeur mu mën koo jàllale, ñu door a def ñaan. Kon daal loolu mooy wundu jataay bi ñu toogee tey, di jataay bu am solo nag, ni ma ko waxee rek ci tàmbali bi, ñëpp war koo may nopp bu baax a baax. Te mbirum philosophie nag mbirum xel la, xel a koy dégg. Moo tax kon nañ ubbi xel yi bu baax a baax, gën a concentré wu ci wax ji, ndax benn baat bu mu wax bu nekk rek am na lu muy tegtale, war nañ ko gën a mën a dégg, war koo mën a tas. Kon du ñu guddal, dañuy jox professeur mu jàllale li mu war a jàllale ba noppi, bu ko defee ñu door cee teg li ci war a tegu. Kon professeur, ñu ngi lay dalal, di la wax ahlan wa sahlan, di la jébbal kàddu gi.
Bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Abdourahman Lo.
Borom ci liggéeyu université Cheikh Ahmadou Bamba. Wax nga ko léegi, sëriñ bi ci laabiram daf ma boole ci liggéeyu université Cheikh Ahmadou Bamba ca njëlbeen, te ba ñu koy soog a xalaat di ko sos. Loolu dama ci sant sama borom, ndax xam naa ne loolu moom xéewal la, xéewal la boo xam ni wax dëgg Yàlla ngërëm rek laa ci mën a am, jëmale ko ci sëriñ bi, jëmale ko itam ci yéen. Na nga wax loo xam ne di am na loolu sore na ci man te mooy dëgg. Da nga ne dama fi dëkk, dama fi bokk, dama ñëw rek, duma fi gan, dama ñëw fii mbokk ak samay mbokk professeur di samay xarit yoo xam ni ñu ngi file, ñu bokk ci liggéey bi ak di dajeek yéen étudiants yi. May itam jéggalu, ndax xam naa ne programme bi nii mu riche nii, su ma gënoon a teel a yegg si dana kon gën, waaye xam ngeen géndum Dakar ni mu xawee xat. Maa ngi jéggalu ci tardement bi nga xam ne bi tardeloon naa leen ko. Di leen présenter sama doom yi ma àndal. Kenn ki Maymuna mooy sama caat, keneen ki yaa bi doomu sama magu soxna la, sama jarbaat la, te su ma seetee mbokk gi itam sama cousine la. Xam nga duggalante bi ci famille yi. Ñooñu laa àndal. Dañ ma ne démb bi ma jógee Maroc, ndax sëriñ bi wax na ko, dama yegg si Maroc xaw a guddee torop, waaye ma fekk fa message ñu naan ma dañu bëggoon ànd ak yow daal papa, ndax mosuñ dem Touba. Ma ne ah, mosu leen dem Touba, kooku dëkk ci dëkk bi ne mosuloo dem Touba, kooku moom dana jeex tey bu soobee Yàlla. Moo tax ma ànd ak ñoom nii ñu gunge si ma. Waa kay, ni ko sëriñ bi waxee rek noonu la. Falsafa, philosophie, dañuy jàpp toujours ne dafa dëppoowul ak diine, que bokkuñu dara. Soo ko seetee d'ailleurs, baat bi ci boppam mel na na wone na ne falsafa gan la ci làkku arab ak ci concept yi nga xam ni mooy concept diine, parce que mot bi ci boppam, falsafa, mot étranger la, mot grec la, mot grecu philosophia. Ci grec philosophia ngay wax. Philosophia moom la ñu daal di xaw a arabiser, def ko falsafa. Bi ñu ko arabiser def ko falsafa, mot bi tekki philosophe, philosophos ci grec, ñu ne kon boog mooy fay la suuf. Xam nga ñu daal di ko arabiser, gënati ko arabiser, parce que léegi dañu fa fay la suuf boobu ne pluriel am mooy falasifa. Donc ñu boole ko grammaire arabe, ñu daal di ko def à la wazni madaina, mu ci boobu genre pluriel la demee. Waaye baat bi ci boppam wane na ni lii xam-xam la boo xam ne bi dañu ko ganale ci biir islam. Léegi ganale boobu laa bëgg seet jëkk nu mu demee, lan moo boolee islam ak li nga xam ne lii gannaaw gi islam tuddee na ko falsafa. Dañuy dellu ci gannaaw, ci histoire, ci taarix, dellu ci fin wu septième siècle après 632, nga xam ne mooy at mi nga xam ne bi ci limu nasaraan ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu ci boroomam. Léegi nga xam ni lu topp ci loolu, islam dafa daal di am expansion bu yaatu. 632, mën nga ni péninsule arabique, li nekk Arabie, nekk Arabie yi, nekk Yémen, yooyu yëpp nekkoon nañu ay suufu islam. Waaye ci gannaaw gi la expansion boobu am. Expansion wu islam bi mu amee dafa tekki ni islam dafa incorporé, dafa dugal ci biiram ay suuf, ay réew ak ay xeet yu bare yoo xam ni xeet yooyu dañu doon am xam-xamu philosophia bu grec boobu. Maanaam daal léegi terre yi nga xam ni islam conquérir na ko, soo seetee terre yooyu, muy Syrie wala muy Irak wala muy Iran, Perse, léegi dañu fa amoon ay gox yoo xam ne yi ay centre intellectuel la ñu woon yu ñu daan jàngale xam-xam, te xam-xam boobu xam-xamu falsafa wala philosophia wu monde grec bi la woon surtout. Kon contact bi daal di am, islam daal di nekk ak contact philosophie. Muy question bi muy posé nag léegi ne waaw, philosophie boobu lan la ñuy jëfee, naka la ñuy jëfee Ak moom, gannaaw duggante nañu ba pare, xam-xam boobu léegi lan la ñu war a def ak moom? Ban njëriñ la ñu mën a amal ñun jullit yi, gannaaw ñi nga xam ne ñi ñoom la ñu ràññee ci xam-xamu philosophie, du ñoo xam ne ñi xam nañu ne Yàlla kenn la, du ñoo xam nañu ne xam nañu yonentu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam am te recevoir ñu itam révélation, téerewu suñu borom? Ñooñu ndax mën nañu am xam-xam boo xam ne bi mën nañu jariñ ñun jullit yi nga xam ni loolu yëpp am nañu ko? Te philosophie, soo seetee li mu tekki, soo ko daggee ñaar, philo mooy nga bëgg, sophia mooy sagesse, mooy hikma. Donc bëggum hikma. Léegi nga ne waaw, ñooñu naka la ñuy mënee am hikma boo xam ne bi dina mën am solo ci ñun, gannaaw ñun am nañu téere waxu suñu borom te ñoom xamuñu sax ne Yàlla kenn la? Kon mu am ci monde musulman, ci intellectuel yi, ci ulama wu monde musulman, ñaari genre attitude. Benn attitude bi mooy attitude du rejet, nga ne lii mën nañu mën lu ñu amal benn njëriñ, gannaaw ci ñii mu génnee nii la ñu demee. Beneen attitude bi mooy attitude ubbeeku, nga ne xam-xam, ndéem xam-xam la rek, am na toujours njëriñ, kon boog war naa ko mën a wuti. Ñi ko rejeté, rejeté nañ ko ci ay base ñi xamuñu xikma dëggantaan, ndax mënuloo xam xikma gën dëggantaan te amuloo loo xam ne li Yàlla may na la ko ci. Ñeneen ñi ne déedéet, Yàlla du bàyyi mukk àdduna sans xikma nekk fa. Xikma ci boppam, soo ko déggee, mën na feeñ ci ay peuple yoo xam ni peuple yooyu sax jotuñu révélation. Kon boog mën na am benn xikma boo xam ne bi mi ngi woon ci grec yi, te xikma boobu suñu ko fekkee ci ñoom itam, ñun ñoo ci war a ëpp droit. Xam nga, attitude boobu ba tey mën na wut ay hadis yoo xam ni dana ko dëgëral. Am na benn hadis bu xam ne bi wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon kalimatul hikma, baatu hikma, fépp fu ngeen ko fekk rek, yéen jullit yi, xam leen ne yéen a ko moom, yéen a ci ëpp droit ñëpp. Donc amoon na ay tradition yoo xam ni dëgëral na attitude ñi nga xam ne ñi dañu ni nañu ubbeeku ci philosophie wu grec yi. Ba pare rax ci dolli, dañuy fàttaliku leen philosophie, soo ko déggee, du rek spéculation, du rek li ngeen di wax ci baatu arab tafkir. Booba jamono philosophie dafa ëmboon xam-xam yu bare. Mathématique ci philosophie la bokkoon, astronomie ci philosophie la bokkoon, médecine ci philosophie la bokkoon, science naturelle yi muy biologie, yooyu yëpp ci philosophie la bokkoon. Xam nga, kon nga ñëw fekk am xam-xamu médecine buy faj, xam-xamu astronomie bu lay wax par exemple même waxtu yi, nga mën a jéem a seet weeru koor kañ la wala julli yi kañ la, xam nu àdduna bi tëddee, comprendre àdduna bi daal moo doon mbiru philosophie. Munuloo rek dog sa bopp ci loolu, daal ne ñii nga xam ne ñi indi nañu bii xam-xam daal, gannaaw xamuñu woon ne Yàlla kenn la, gannaaw amuñu woon révélation, kon duma leen topp. Loolu moo waral mu am jamono yoo xam ne ñi nga ni xam ni ñooy partisan wu ubbeeku ci philosophie yu grec yi, mën nañu ne ñu daal di xaw a mel na lu gañe ci diine islam. Dinaa dellu si ci gañe boobu, mais dama bañ, damay def benn tomb quand même, ndax damay bañ ñu yaakaar ni xalaat philosophique, question philosophique, balaa muy ñëw ci diine islam rek ñu jëlee ji ko ci grec yi. Déedéet, bu ñu déggee wax ji noonu, ci biir islam ci boppam, gannaaw balaa ñuy daje grec yi di traduire seeni texte ak yooyu, amoon na ay questions philosophiques yoo xam ne yu posé woon na déjà à l'intérieur même ci biiru islam ci boppam. Question yi nga xam ni moom ngay fekk ci début wu kalaam, parce que kalaam ñu ngi juddu autour ci quelques questions yoo xam ni posé wu woon na ci monde islamique. Par exemple, benn ci question yooyu moo doon: doomu aadama, est-ce que am na liberté wu agir nu muy agiree, jëf nu muy jëfee, wala est-ce que lu mu jëf rek dañ ko jëflu, bind nañ ko ba pare, daf koy topp rek, Tout est prédestiné, lépp c'est prédéterminé. Am ñu ni déedéet, foog nga may ko latitude mu am quwa moom ci boppam, ndax lu dul loolu adl, justice suñu borom ci boppam ngay weddi. Ndax koo xam ne kii loo def dañ la ko defloo, suñ la ca bëggee punir ci loo def ci lu baaxul wala ñu féliciter la ci loo def lu baax, kooku dafa mel na nga fab sa benn xusma njàpp defloo ko ba pare léegi di ko. Ñu ne kon boog su fekkee ne jàpp nga sérieusement adl, war nga jox doomu aadama liberté ak responsabilité wu ni muy jëfee. Ñeneen ñi ne déedéet, parce que su fekkee ne da nga ne ma léegi man Bachir de, su ma neexee ma yëkkati butéel bi ndax ci sama coobarewu bopp, dafa mel na léegi dindi naa dara ci puissance su Yàlla, ne puissance su Yàlla dafa am, sama puissance su bopp itam am, te munul am beneen puissance bu dul Yàlla. Moom la ñuy wax la hawla wala quwwata illa billah. Xam nga, muy ñaar ñoo xam ne ñi bu ci nekk sa attitude xel mën na ko jàpp. Benn bi, yow da nga défendre quwwawu Yàlla, ne Yàlla rek moo am pouvoir. Beneen bi dafa mel na da ngay défendre justice su Yàlla, ne Yàlla suy punir wala muy gratifier dafay fekk nit ki am responsabilité. Benn question gi noonu rek. Léegi su fekkee ne da nga bëgg ne da nga koy seet ci Alxuraan, ki féetee ci bii boor mën na la citeel ay aayawu Alxuraan yu mel na dañu jëm ci liberté ak responsabilité doomu aadama. Keneen ki mën na la citeel ay yeneen aaya yoo xam ni war na ni lépp loo xam ni li yëkkatiku na rek, ya boobu Yàlla la yëkkati. Xam nga, fokk nga xalaat, fokk xalaat ñëw, te xalaat fu mu ñëw wutee am fa, ixtilaaf am fa. Donc wutee yooyu amoon na ci biir islam du jiitu ñuy dajeek philosophie yu grec yi. Beneen problème boo xam ne bi xëy na moo gën a jafeeña dégg itam mooy problème mu suñu borom ci boppam, essence su Yàlla ak attribut wu Yàlla, zaat bi ak sifa yi. Léegi est-ce que sifa yi yu ñuy tur yi, asmaullah husna, est-ce que tur yi waxin la wala ndax dañu am seen jëmmu bopp? Léegi par exemple nga ne Yàlla dafa sàkk jaar ko ci turu xaaliq. Xaaliq boobu mu mel na dafa am jëmmu boppam. Léegi ñii ne déedéet, tur yi daal tur la kese, parce que soo commencé di wax ne xaaliq dafa am jëmmu boppam, Jamal dafa am jëmmu boppam, Rahman dafa am jëmmu boppam, mel na na dugal nga multiplicité ci loo xam ne li ki kenn rek la. Dafa mel na léegi dindi nga tawxiid. Tawxiid mooy nga dandale lépp ba mu des rek essence suñu borom. Ñu ne sinon soo commencé ci attribut yi bëgg leen jox jëmm, léegi attribut anthropomorphique yi nga xam ni yu mel na mu toog ci trône bi, wala mu mel na yaddullah, wala mu mel na wajhullah, yooyu yëpp dafay daal di nekk loo xam ni jafe na. Donc ay controverse yooyu daal mi ngi woon ci biir islam déjà. Indi loolu moo jur kalaam, parce que kalaam bi muy juddu question yu mel noonu la doon tontu. Mu mel na da ngay am ay attitudes différentes ci biir kalaam, ñoo xam ne ñi dañu jiital xel ak xalaat ci kalaam, aql, muy kalaamu muxtazilit yi. Loolu xam ngeen ko. Ñoom loolu la ñu jiital. Mën nga ni ñoom dañu topp mashabul aql, lépp loo xam ne ni daal xel nanguwu ko, duñu ko mën a nangu. Donc benn ci problème bi ma waxoon léegi, responsabilité doomu aadama, gannaaw nanguwuñu ne mën nañu punir wala ñu féliciter koo xam ni ki amuloo liberté, kon boog ñoom dañu jàpp ne doomu aadama am na liberté wu agir nii wala mu agir na le. Ñu ne itam xel jàppul Yàlla ngay dugal ci biir ni Yàlla kenn la, nga ciy dugal ay attributs yoo xam ni attributs yooyu sax mën nañu contradictoire, parce que benn bi mën na nekk Wadud, benn bi mën na nekk Rahman. Xam nga, mu mel na am na wutee tuuti ci ñaari tur yooyu. Donc li ci gën a simple daal mooy nga jàpp ni Yàlla moom kenn la, tur yi ay tur la rek, dañu ay waxin rek la. Donc loolu mooy attitude bi gën a rationaliste ci kalaam, muy kalaamu ñi nga xam ni ñoom côté boobu lu ñu féetee, côté wu aql, nekk ay topp ñuy topp mazhabul aql, ak ñoo xam ne ñii ñoom ñoo gën a littéraliste, dañu bëgg daal nga jàppee mbir mi rek ni ñu ko waxee.
Nga bañ a torop xóotal sa xalaat. Ñooñu la ñuy wax les littéralistes ci français wala ci anglais. Defe naa ñu mën ko wax ci kalaama arab bi nga xam ne yéen a ma ko gën a dégg, xarfiyuun, ñi nga xam ne ñi dañu ko bëgg rek jàppee ni ñu ko waxee. Léegi kon suñu nee summa stawa alal arsh, ah, astawa alal arsh doy na waar, waaye nga jàppee ko rek noonu bila kayfa, doo ci laajte dara. Wala ñu ne la yaddulaahu fawqa aydihim, nga ne kon boog yaddulaahu am na, jàppee ko rek noonu. Xam nga, muy ñaari extrême yi: benn boo xam ne bi dafa bëgg lu nekk rek nga koy taawil, di ko seet ak sa xel. Beneen bi dafa ne jàppal mbir mi rek ni ñu ko bindee, bul ci interroger dara. Diggante bi am na ay spectre yu bare, parce que loolu simplification la. Kalaam bare na ay façon. Diggante ñaar ñu extrême yi am na ay kalaam yu wute. Waaye li ma ci jublu daal di ko wax mooy question philosophique yooyu nga xam ne du rek loo xam ni da nga naan eh kon nañu ubbi téere bi xool nu mu ko réglé. Déedéet, foog nga xalaat, foog nga am spéculation philosophique. Yooyu question ci biiru islam la juddoo. Donc muy daje, muy rencontre ay question philosophique yoo xam ni dafa posé wu ci biir islam ak ay problématique philosophique yoo xam ni ci monde grec lañ ko jëlee, daal di ko traduire ci arabe. Léegi ma dellu si ci opposition bi ma doon wax diggante camp wu ñi nga xam ne ñi dañuy ubbeeku ci philosophie ak ñoo xam ne ñi dañu ne daal philosophie nañu ko dàq. Li accéléré duggum philosophie grecque ci monde islamique ak donc apparition, naissance ak développement wu falsafa, li ko accéléré mooy pouvoir politique bi. Xam nga, ulama yi c'est une chose, intellectuel moom lu ko intéressé dana ca dem, du tàggu kenn, du tàggu pouvoir politique. Donc commencé woon na déjà am ay intellectuel ci monde islamique yoo xam ni commencé woon nañu intéressé wu ci philosophie grecque, di ci gëstu. Waaye li accéléré mouvement bi mooy bi ñu changé ci monde islamique, bi ñu changé dynastie wu Banu Umayya yi jeex ci année 750 ci limu calendrier grégorien. Léegi dynastie wu Banu Abbas daal di ñëw, les Abbasides, dynastie wu Abbasides yi daal di ñëw. Loolu dafa nekkoon changement bu important ci monde islamique, parce que du rek changement wu leadership, ñii ñoo jiite woon, léegi ñii ñoo jiite. Abbasides yi ñoo gënoon a éclairé. Omeyyades yi, mën nga jàpp ne au fond ay guerriers la ñu woon surtout. Donc expansion wu islam, ñoom ñoo ko indi. Li islam dem jóge Arabie bi mu juddoo woon, dem ba sudu France, ba ca Poitiers, kooku sous la dynastie omeyyade la amee. Léegi Abbasides yi bi ñu ñëwee, dañu am benn ouverture intellectuelle, développement intellectuel et spirituel ci monde islamique ci ñoom la jóge. Même changement wu capitale bi wane na ko. Capitalu omeyyade yi Damas la woon. Damas, soo ko xoolee ci jëmmam, presque forteresse la. Soo ko gisee rek xam ne capitalu pour affaire guerre la. Foofu la Umayyad yi defoon seen capitale. Abbasside bi ñu ñëwee, ci la ñu créé capitale bu bees muy Bagdad. Bagdad fi mu situé wu déjà confluent wu ay courant intellectuel la yu bare. Donc changement de capitale bi ci boppam reflété na benn sorte de changement d'esprit. Premier xalif abbasside yi, ci bi ñu commencé à partir de 750, ñoom ñoo encouragé attitude ubbiku bi ma doon wax. C'est-à-dire que ñoom ci seen bopp, politiquement, ñoo décidé ni signification wu islam mooy mu ubbiku ci bépp xam-xam, donte xam-xam boobu sosowul ci islam. Ñi ci gënoon a fés ci ñoom mooy ku mel na xalif Almaamun ibn Haruna Rachid. Xalif Almaamun ibn Haruna Rachid, ci seen théologie, ci seen kalaam, ñoom dañu embrassé woon kalaam mu'tazilite. Ñi ñu li ma doon wax ne ñi nga xam ne ñu mazhabu aql la ñu topp, ñoom moom la ñu toppoon. Moo tax soo nekkee ci kalaam boobu, kalaam mu'tazilite, dafa jege tellement philosophie falsafa que yomb na pour yow nga ubbeeku ci falsafa wu grec yi, su fekkee ne kalaam bi nga topp kalaam mu'tazilite la. Xëy na kalaamu ñi littéraliste ñoom ñooy gën a résister xam-xam bu jógee à l'extérieur, waaye ñii ñoom mën nañ ko embrasser.
Xalif Al-Mamoun dafa exagéré woon tellement ci aql que dafa bëggoon forcer jullit yi ci seen bopp ñu am boobu philosophie rationaliste. Mooy li ñuy wax ci histoire monde islamique mihna, forcer nit ñi ñu jëfee aql. Xam nga loolu lu doy waar la. C'est la première fois dans l'histoire que nga bëgg forcer nit ñi ne leen léegi utiliser leen seen raison. Mu dem ci ba nga xam ni ci la ñu tëjee woon imam Ahmad Ibn Hanbal, tëj ko ndax nanguwul woon wax ne alxuraan donte waxu Yàlla la, dañ ko sàkk. Alors Mu'tazili yi ñoom lañ jàppoon, ñu ne ko ràpp tëj ci loolu. Ñu ngi ko génnee 833, mooy at bi topp ci at ci mooy at bi nga xam ne bi ci la xalif al-Mamun génn àdduna, frère am al Muhtasim remplacé ko. Il a fallu loolu pour que ñu génnee Ibn Hanbal. Waaye li ma ci li may li tax may insister ci xalif al-Mamun ñaar la. Dañuy nettali ci histoire ne nee na dafa mos a gént, tëdd guddi gént philosophe grec Aristote. Mu ne bi mu ko géntee, kooku ne ko mën a Aristote. Mu ne ko: "Ah, philosophe bu mag bi, léegi dama bëgg nga wax ma lan mooy dëgg." Nee na ci gént gi Aristote ne ko lii dëgg mooy li dëggu par la raison, par aql. Mu ne ko: "Waaw, et après?" Mu ne ko: "Après mooy li nga xam ne li dëgg la ndax moom la révélation indi, moom la risala bi indi." Mu ne ko: "Waaw, et après?" Mu ne ko: "Après nag, dëgg mooy li nga xam ne rek nit ñi jàpp nañ ko ni mooy dëgg." Xam nga mu def ñetti gradation yooyu ci biir gént. Gént bi dama ci bëgg jublu ñaar. Benn bi, ni mu demee moo lay won signification mu'tazilisme ak philosophie. Lu tax nga jiital dëggu aql, dëggu raison, ba pare soog ci teg dëggu révélation? Xam nga sa instinct moo naan révélation moo sut lépp, waaye mun na la déedéet, ndax révélation, Yàlla suy révéler dara doomu aadama, daf koy jox faculté boo xam ne bi mën na recevoir li mu koy révéler. Donc foog mu jiital aql ci doomu aadama ba pare indil ko loo xam ne li aql moo ko mën a dégg. Donc loolu moo tax ma jiital ko. Waxuma ne daf ko ëpp doole, dama ne rek daf ko jiitu chronologiquement. Donc logique la ko jiitoo, du ci maanaa ba la ko jiitoo. Benn remarque ngi noonu. Beneen remarque bi, gis nga ni mu fonkee géntu Aristote. Xam nga jullit yi ñun gént fonk nañu gént boo xam ne bi nee nañu gént lu dëggu la, boo xam ne bi gannaaw prophétie amatul, loolu la suñu borom di yónni ay jaamam pour am lu mu leen xamal. Xam nga mu ngi daal di def Aristote benn genre musulman. Appropriation boobu presque dugal na ko ci diine islam. Léegi moo tax d'ailleurs soo seetee histoire bi, su yenn philosophie di wax waxu Platon wala Aristote, da ngay defee ne ay sufiyanke la ñuy wax. Day mel na rek ay ñu bokk ci ñoom la. Noonu la mooy appropriation bi. Moo doon ñaari remarque yi ma bëggoon a def. Almamun bi mu génnee ci loolu, mu daal di décider créer en l'an 832, mooy at bi jiitu at mi mu génnee àdduna, Baytal Hikma ci Bagdad. Dégg ngeen ko, célèbre na. Baytal Hikma dafa nekk centre de traduction, dafa dajale ñi nga xam ne ñi ñooy traduire philosophie grecque, dajale fa ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy copier texte yi, ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy def reliure yi, et cetera, et cetera. Mu tombé ak jamono yooyu ci la ñu inventé papier. Inde, Chine, pardon, Chine la ñu inventé papier. Léegi nag ci commerce boobu papier dugg ci Bagdad. Donc invention technique bu papier am importance itam ci entreprise bi nga xam ni Almaamu décidé woon na ko ñuy traduire. Li ma jublu ci exemple boobu ma leen jox, rappeler leen ko rek ndax xam ngeen boobu histoire, mooy pouvoir politique bi ci boppam, xalif bi ci boppam moom moo encouragé kon beneen attitude ubbeeku ci philosophie bi ma doon wax, ndax moom moo créé institution boo xam ne bi fonction, mission mooy fa philosophie grecque traduire ko ci arabe, nit ñi approprier ko ci arabe. Commencé wuñu directement traduire ko ci arabe. Xam nga wax naa la ne monde musulman ci expansion am dafa incorporer ay centres intellectuels yoo xam ni dañ fa daan jàng philosophie grecque. Ña ko fa daan jàng surtout ay chrétiens lañu woon, ay chrétiens nestoriens. Chrétiens nestoriens yooyu Syrie la ñu nekkoon ak Irak. Seen làkk mooy syriaque.
Du arabe. Donc philosophie grecque ci syriaque lañ ko traduiroon. Léegi première traduction yi ci syriaque bi lañ ko daan jëlee, indi ko ci arabe. Gannaaw gi la ulama yi def traduction yi miin langue grecque ba dem ci manuscrit yi en grec, traduire leen directement en arabe. Pour woon la ne Baytal Hikma, ñi ko jëkk a jiite ay chrétien la ñu woon. Falsafa bi muy dugg ci monde islamique dafa nekk falsafa boo xam ne bi dafa boole plusieurs religions. Chrétiens yi am nañ ci rôle bu important ci début bi. Gannaaw gi itam juif yi dinañu ci am importance bu rëy. Donc loolu lu ñu war a bàyyi xel la, gis ne falsafa dafa regrouper ay ñoo xam ne ñi dañu mën nañu bañ a bokk diine, waaye ñu bokk réflexion philosophique bi amoon. Léegi est-ce que loolu mooy tekki ni léegi jeex na controverse bi amoon, ñii ne partisan wu ubbiku, ñii ne partisan wu nañu rejeté, kon boog léegi jeex na, et cetera? C'est pas vrai. Ñaari opposition boobu, conflit bi am diggante ubbiku ci xam-xam boo xam ne bi jógewul sax ci diine l'islam, ci musulman yi ci seen bopp, ak tëju ci bépp xam-xam boo xam ne bi ñi ko indi duñu ay musulman, conflit boobu du jeex jamais. Mën naa ne ba tey fii ñu toog nii, conflit boobu ça existe toujours. Contradiction boobu dafay dox, dafay soppiku, termes yi dafay changer selon les périodes, selon les moments, waaye conflit bi ci boppam, base bi, maanaawu conflit boobu, ubbiku ci ñeneen ñi, tëju ci sa bopp, jàpp rek ne yow li nga moom moo am solo, loolu dafay continuer ci jamono yu bare. Léegi ci sama waxtaan dama bëgg tànn yenn jamono ci histoire yoo xam ni illustré nañu conflit boobu ni mu recommencé. Premier jamono bi may jël mooy début wu 10e siècle, encore une fois ci calendrier grégorien, année 932. Année 932 am na benn événement intellectuel bu am solo bu lay won diggante diine ak falsafa, conflit bi ni mu changé. Nekkatul conflit wu ndax ñu traduire leen wala ñu bañ leen traduire. Léegi beneen genre conflit la. Ñaari personnage yi représenté moment boobu, jamono boobu, benn bi mooy Abu Saïd as-Sirafi, nga xam ne moom grammairien la. Beneen bi ki muy nekkal di discuter, ñu nekk en dispute, di benn philosophe, philosophe chrétien, sama turandoo Abu Bishr al Mata. Li ñu doon discuter dafa am importance. D'abord kii bi, fi ñu doon discuter ci boppam, histoire dafa ne vizir bi, viziru temps yooyu abbasid yi xalif ñoo doon xalif, waaye ñi ëppoon doole ci ñoom mooy vizir yi ci seen bopp, vizir seljoukide yi. Benn vizir seljoukide, Ibn al-Furat, moo organisé benn espèce su confrontation diggante as-Sirafi ak Mata pour ñu waxtaan, xool ñoom ñaar kii représenté camp wu philosophe yi, kii représenté camp wu grammairien yi. Ñu leen ay ca leen kon boog géew baa ngoog, ngeen mel na Bombardier ak xawma keneen mel na daal, dañ leen woo ci arène ne leen mu ngoog, xeex leen. Léegi lan moo doon enjeu wu li ñuy xuloo? Enjeu bi ñaar a ngi ci. Benn bi, traduction. Ma dellu si ci traduction. Nee naa leen dañu commencé traduire philosophie grecque en langue arabe. Traduire dafay toujours soppali làkk bi nga xam ne bi moom mooy recevoir traduction bi, parce que soo nee man arabe laay wax, damay traduire philosophie grecque, di nga créer ay mots yu bees ci biir lugha arabe, di nga sax fab ay tournure yu bees ci biir lugha wu arabe. Ma jox leen ñaari exemple. Benn exemple bi mooy Aristote mi nga xam ne bi moom la ñu doon traduire, philosophe grec Aristote. Dafa insister lool ci ne kaddu, proposition, affirmation dafa war a nekk benn sujet, benn copule ak benn prédicat. Maanaam da ngay wax Socrate est malade, il faut mu am sujet bi, Ne Socrate la, il faut mu am copule bi et il faut mu am prédicat bi, attribut bi muy malade. Xam nga arabe plus naturellement moom Socrates maridun lay wax, day wax rek ñaari ñaari kaddu. Waaye comme Aristote insisté na ci ñetti forme yi, ñu ne kon boog léegi il faut ñu am ñetti forme. Léegi mën nga ko wëlbati, mën nga dugal par exemple verbe boo xam ne bi signifié na à peu près être, nga ne mawjud par exemple. Wala nga ne kon léegi li gën a naturel ci man langue arabe, danaa dugal terme boo xam ne bi donte du verbe, mën na jouer rôle copule, maanaam rabita bi nga xam ne bi moom laa ci jublu. Nga ne Socrates huwa maridun, mu mel na huwa boobu dafay jouer wu rôle wu verbe être bi nga xam ne bëggoon nga ko. Gis nga ni philosophie bëggee niru complètement li nga xam ne bi Aristote wax na leen ko. Kooku muy ci structure phrase yi. Même ci biir mots yi, mots yu bees. Aristote dafa am, langue grecque de manière générale dafa am benn concept, ñu ne essence su dara. Essence ba noo koy traduire? Le mot grec pour essence mooy ousia. Ñu ne waa léegi noo koy traduire? Mën nga ko wutal ay yu ko jege, ay mots yoo xam ne leneen la signifié woon, nga daal di leen spécialisé ne léegi dinañu signifier essence. Kon boog essence mën nga fa par exemple jawhar. Ñu bare loolu la ñuy jël ne jawhar mooy traduire essence. Waaye ba tey xam nga jawhar premièrement perle la signifier d'abord, signifié wul vraiment essence. Benn façon la ko latin yi traduire woon ñoom ci làkku latin, jëlee ko ci grec def ko ci latin, parce que latin yi itam, grec yi ñoom itam dañu traduire philosophie grecque. Ñu ne essence mooy loo xam ni dafay wuyu question wu lii lan la. Essence bi mooy su ma la nee lii lan la, soo may tontu essence bi nga may jox. Mu ne kon boog dafa mel na pour traduire, meilleure traduction wu essence ci latin mooy nga fab mot bi tekki lii lan la, yokk ci loo xam ne bi dafay def mot ba mu nekk un nom. Ci latin pour laajte lii lan la, da nga naan quid, quid, quid ceci, lii lan la. Léegi pour nga transformer quid ci tur, def ko muy substantif, def ko muy nom, da nga ci yokk itas, quiditas. Mu mel na mooy lanu mbir mi. Xam nga léegi donc pour traduire essence, au lieu kon ngay wut ay mots naan léegi damay spécialiser mots yi, da nga fab li nga xam ne li moom la essence tontu, fab ko transformer ko def ko muy turu essence. Quiditas boobu noonu ñu ko tabaxee exactement moom la philosophe arabe yi def. Nooy laajtee ci arabe lii lan la, da nga naan maa. Léegi naka ngay fabee mot transformer ko en nom? Da nga ci yokk iya, maa hiya, maa hiya wu mbir mi, mu daal di nekk traduction wu essence u mbir mi. Xam nga léegi yéen di ngeen bind souvent ba maa hiya nekk un mot totalement banal, mais banalul woon. Philosophie ñoo ko créé. Ni latin yi créé quiditas, noonu la ñu créé maa hiya. Loolu nag moo merloo ku mel na As-Sirafi, nga xam ne moom naxwiyun la, moom af grammairien la. Mu ne leen yéen a ngi nii ci seen traduction wu seen philosophe grec yi, yéen a ngi soppali làkk bi nga xam ne bi mooy làkku alxuraan. Donc réaction moom, réaction wu kuy défendre pureté wu langue bi la contre hybridation ak ingérence étrangère ci langue bi. Même mot falsafa nga xam ne mot grec la bu ñu adapté ci arabe. Donc loolu beneen résistance a ngi noonu ci ubbiku, résistance boo xam ne bi ci langue bi la ci boppam ak question wu grammaire. Deuxième aspect bi nekkoon ci digganteem ak Abu Bishr Matta. Abu Bishr Matta, surtout ci biir philosophie, ci biir falsafa, moom spécialiste mantiq la woon, parce que mantiq, logique, loolu la ñu gënoon a ñeme traduire ci arabe, ndax dañu jàppoon ne logique xaw na neutre ci ay questions yoo xam ni mën na déranger musulman bi. Xam nga soo jëlee yeneen question philosophie, naka la àdduna bi tëddee, lu ko indi, et cetera, mën nga am foofu conflit ak li religion bi wax. Waaye su dee mantiq rek, mantiq dafa mel na lu technique la, parce que dafay seet loi wu raisonnement bu correct. Soo ne doomu aadama yëpp dañuy dee, Dakar waaye doomu aadama lañu, kon boog Dakar waaye dañuy dee. Xam nga, Dakar waaye dañuy dee, c'est absolument nécessaire. Mënuloo nangu proposition bu njëkk bi ak proposition bu deuxième bi sans nga nangu troisième proposition bi, muy conclusion bi. Sinon da ngay am contradiction. Sa xel ci boppam mooy contredire boppam su fekkee ne nanguwuloo ko. Donc question bi mooy, kon boog mantiq mooy balance su argumentation en général, science universelle u raisonnement. Moom la grec yi indi. Assirafi ne déedéet, mantiq bu nekk mantiqu làkkam la. Mantiq bii grec yi indi mantiqu làkku grec, làkku grec la. Kon boog bàyyi leen ko fa, ngeen seet yéen mantiqu seen làkk, muy làkku arab bi, di làkku bi nga xam ne bi moom mooy làkku alxuraan ci boppam. Xam nga, muy nekk distinction, opposition entre universalité wu logique ak particularité wu logique. Kii dafa ne logique transcendé na, surpassé na langue yi, dafa nekk misaanu xalaat de manière générale, benn làkk moomu ko, donte Aristote moo ko étudier ci grec, et cetera. Or mantiq bi musulman yi soppoon nañ ko, ndax mboolem ulumu diin dañ ko mën a utiliser. Xam nga, faqih bi nga xam ne bi mën na tëral benn argument, jox ko forme syllogisme, xam nga kooku argument ba gën na rafet. Donc ñoom moom la ñuy jëfee. Théologien bi, ki nga xam ne ki kalaam lay def itam, lenn la am muy logique. Soo seetee ku mel na Al-Ghazali, téere kalaam yi mu bind, toujours logique lay utiliser. Daf la naan qiyaas bi nii la demee, raisonnement bi mi ngi nii, mënuloo nangu A ak B te nanguwuloo seen conclusion muy C. Donc looloo taxoon mantiq la ñu gënoon a traduire ci arabe. Mais dama doon signaler loolu rek pour won leen jamono boo xam ne bi opposition, grande opposition bi amoon entre acceptation wu philosophie ak rejet wu philosophie, ni gis ngeen ni mu soppalikoo, nekkatul ñii ay païen lañu, seen hikma amul importance ci ñun. Léegi dafa nekk leneen lu gën a précis. Su ngeen leen traduire, yéen a ngi soppali suñu làkk. Ñaareel bi, xëy na waru leen topp seen logique ñoom, seet leen suñu logique ñun. Tudd naa léegi Imam Ghazali, muy beneen moment boo xam ne bi bëgg naa ko considérer. Xam nga, réputation Imam Ghazali mooy koo xam ni ki dafa attaqué philosophie. Loolu la ñu wax ne daf ko bañ, attaqué ko, bind na ko ci, wax na ko ci téere Munqiz min ad-Dalal, wax na ko itam surtout ci téere bi mu bind contre les philosophes, tuddee ko Tahafutal Falasifa. Xam ngeen livre boobu. May dellu si ci attaque boobu. Su ñu ne Ghazali dafa attaqué philosophie, benn première remarque, lan la wax contre les philosophes? Dafa ni philosophie kat am nañu 20 positions yoo xam ni adopté nañ ko, yooyu yëpp dëppoowul ak diine. Te ci biir 20 yooyu am na trois yoo xam ni yi mën nga jàpp ne ñoom ay hérétique lañu faf. Ñu ne trois yooyu mooy lan? Mu ne philosophie yi dañu jàpp ne monde bi dafa éternel, abdiyun, amul commencement, d'accord. Mu ne philosophie yi wax nañu itam ni Yàlla dafa xam généralement, waaye xamul le particulier. Connaissance am connaissance universelle la, du connaissance particulière. Mu ne léegi ñetteel bi, mu ne philosophie yi dañu weddi ne bésu yowmal xiyaam, résurrection bi résurrection wu yaram la itam, jism ak benn façon wu jism daf ciy am. Ñu ni philosophie dañ ko weddi. Dinaa dellu si ci ñetti reproche yooyu mu leen def su may wax waxu Ibn Rushd. Beneen remarque bi ma bëgg def ci loolu mooy tudd naa léegi Munqiz min ad-Dalal. Xam naa ne téere la boo xam ne bi en général nit ñi danañu ko lire, ci programme yi la bokk. Yaakaar naa ne miin ngeen Munqiz min ad-Dalal. Ci biir Munqiz min ad-Dalal bi muy seet catégorie wu chercheur yi nga xam ni ñu ngi wut dëgg, boole na ci, seet na mutakallimuun yi, seet na chiite yi ñi mu tuddee baatinit yi, Seet na soufi yi, finalement soufisme pour moom mooy li nga xam ne bi jox na la dëgg bu établir. Seet na itam philosophie yi, daal di leen attaqué foofu. Waaye ci ni mu leen attaqué, wax na ne attention, su ngeen di attaqué philosophie, def leen bu baax attention, parce que philosophie dafa ëmb ay xam-xam yu bare. Soo léegi waxee ne léegi dàq naa philosophie, kon boog dàq naa mathématique, nit ku xool mathématique dafa naan yow mii ndegam dàq nga ko te nee nga ci sa religion moo tax nga dàq ko, kon sa religion boobu jubul. Mu ne su ngeen am na noo xamee ni bi di nga ko bañee philosophie boo xam ne bi sa religion ci boppam ngay daal di bu boobaa weddi, ndax wala nga indi boog nit weddi ko. Donc mu ni nga def ci attention. Ba pare soo seetee Munqiz min ad-Dalal lan la def, mu ni daan na jàngale nekk ci Nizamiya wu Bagdad, ñëpp fonk ko, su ŋaangee rek ñu ne ah Ghazali ŋaang na, di ko laaj question muy jox réponse, ba mu jaxle à un moment donné daal ne waaw man xam-xam bi nga xam ne bi yaakaar nañu ne am naa ko, ma di ci tontu lu ñu ma laaj, xam-xam boobu lan moo ko lal exactement, lan mooy fondement, su ma nee xam naa ana fan laa xamee xam-xam boobu lan moo ko lal. C'est-à-dire que dafa jublu foofu ci benn question radicale, seetatul contenu wu xam-xam, xam naa fiqh, xam naa tafsir, xam naa lii, dégg naa kàddu yi, xam naa ay hadis nangam ci hadis et cetera. Seetatul contenu wu xam-xam bi, dafa seet base bi. Or philosophie du dara lu dul seet base mbir yi. Philosophie du benn contenu en particulier, question la, surtout question wu lii nga xam ni nee naa ko xam, nee naa xam naa ko, fan laa ko tibbee. Philosophe bu ñu naan Kant bi mu koy résumé boobu moom léegi ñu ngi jëm ci 18e siècle, dafa ne philosophie daal ñeenti question la. Benn bi, que puis-je connaître, lan laa mën a xam? Que dois-je faire, lan laa war a def? Que m'est-il permis d'espérer, lan laa mën a yaakaar? Mu ne nag léegi ñett ñooñu ñëpp base am mooy qu'est-ce que l'homme, lan mooy doomu aadama, mooy base yeneen trois questions yi, mu nekk seen racine commune. Mu mel na dellu ci racine boobu moom la Al-Ghazali def fii. Li ma jublu ci loolu, li ma leen bëgg a wax mooy soo nee dafa attaqué philosophie, dafa leen attaqué d'une manière philosophique. Mu mel na dafa leen attaqué ñoom philosophie, jàngalaa leen ci biir lan moo war a nekk philosophie. Kon mënuloo ko génnee moom fa Ghazali ci biir philosophie. Kooku c'est un point. Deuxième point bi may ñëw mooy tontu bi nga xam ne bi Ibn Rushd tontu na ko. Averroès lañ koy wax ci dañu latiniser turam. Moom Ibn Rushd beneen côté bi ci côté Maghrib la nekkoon. Waaw.
Base connaissance Ghazali.
Waaw kay, base voilà ma ngo waaw.
Connaissance ne fan la basé wu.
Fan la basé wu. Waaw, ci bi muy dox ci Munqiz min ad-Dalal kooku. Waaw, jërëjëf, parce que question boobu waruma ko romb noonu rek. Xam nga Ghazali dafa jëkk ne léegi yan mooy sama source connaissance, su may interroger connaissance fan lay jóge? Benn lu may xam mooy jóge ci samay sens. Léegi nii yaakaar naa ne alhamdulilah rabbil alamin maa ngi toog ak ay mbokk ñuy weccoo di conversation, parce que maa ngi leen di gis, dégg naa leen itam léegi et cetera. Donc connaissance ci sens lay jóge. Ak beneen connaissance boo xam ne bi moom connaissance su xel la, c'est-à-dire su ma nee le tout est plus grand que la partie, su ma jëlee lépp li moo ëpp wàll, lépp moo ëpp wàll. Xam nga kooku du sens moo ma koy jox, sama xel la. Su ma ko nanguwul maa ngi weddi sama propre xel. Wala nga ne 2 plus 2 égale 4, 2 amul fen, gisuloo ko ci àdduna. Am na ay nit ñoo xam ne mën naa ne ñaari butéel a ngi nii, waaye ñaar ci boppam du loo xam ne kii dama koy percevoir, réalité wu rationnelle la. Wala nga ne la somme des angles d'un triangle est égale à deux droits. Yooyu yëpp du loo xam ne ni ay jëmm la yoo xam ne ni sama sens moom ma koy jàngal, sama xel moom ma koy jàngal. Ghazali la léegi pour xam lan moo xam ne lii résister na complètement doute, mënuma ko douter, damay fab doute, douter lu nekk ba xool lan mooy taxaw. Mel na doute dafa mel na nga fab xeer di sànni. Léegi nga ne loo xam ne li moom ak lu ma ko sànni sànni mënul du daanu, Loolu mooy loo xam ne li mënuma ko douter. Sens yi, est-ce que mën naa leen attaquer? Kooku yomb na. Samay sens moom, xam naa toujours ne li ñu may won, dinaa gis ci sama xel ne demeewul noonu. Su ma dugaloon léegi benn bâton ci ndox, dama koy gis mu mel na lu damm. Or sama xel xam na ne damul, su ma ko génnee gis ne dafa jub xocc. Mu ne kon boog gannaaw sens yi mënuma leen wóolu, ma dàq leen ci wutum ilmal yaqin. Mu ne léegi raison. Raison kat dafa mel na moom mënuma ko douter. Mënuma douter ni 2 plus 2 égale 4, mënuma douter ni lépp moo ëpp wàll, et cetera. Mu ne fi ma tolloo foofu, sens yi ne ma: ah, attention, attention, parce que seetal ni nga ñu weddee ñun. Xam nga gëmoon nga ñu, c'est-à-dire su ma gisee, su ma dugalee bâton bi, ala kulli xaalin dinaa ko gis mu damm. Munuma ko gisee neneen, y compris su fekkee ne sama xel gisee na ko mu jóg. Donc balaa may xam ne sens yi ñu ngi may nax, may yéeg ci étage u aql. Aql moo may won ne sens yi kat li ñu lay won demeewul noonu. Sens yi ne ko: waa léegi lan moo la wax ne amul beneen troisième étage? Kër gi mën na nekk R+2. Am na étage xëy na boo xam ne bi kooku mooy faculté bi nga xam ne bi dafa tegu ci kaw aql. Faculté boobu soo ko laajoon dina la ne étage, deuxième étage bi nga xam ne bi foofu la aql nekk kat, li mu lay wax demeewul noonu. Exactement comme ñun ni ñu aql wonee ne li ñu lay woon ñun demeewul noonu. Nee na foofu nag mu daal di jaaxle, daal ne loolu moom naka laa koy mën a tontoo. Ci la wax ne jaaxle boobu nga xam ne bi nekk na ko di jaaxle, foofu la suñu boroom indee ci biir xolam lumière boo xam ne bi lumière boobu dafay ñëw ànd ak preuve am. Xam nga sens dana la wax waaye du indi preuve li mu la wax. Mu ne la raison dina la wax waaye du indi preuve li mu la wax. Mu ne faculté boobu nag dafay ñëw ànd ak évidence am, ànd ak preuve am, parce que ni nga koy mu mel na da nga koy guula ci yow, moom lay wax zawq. Xam-xam boo xam ne bi dootul xam-xam analytique boo xam ne xam nga aql dafay raisonner, daf la naan su fekkee ne A ak B kon boog C. Beneen xam-xam bi nga xam ne bi moom, beneen dëgg bi nga xam ne bi faculté boobu nga xam ne Yàlla ubbi na ko ci moom, moom lay wax. Faculté boobu dafay jàppandoo yépp ci benn mouvement, du ko jaar ci analyse, dafay saisir vérité bi, vérité bi ñëw ak propre évidence am. Mu ne kon boog foofu la amee xel bu dal. Léegi xam nga da nga naan waaw, ñëw rek daal di jékki-jékki ne waaw, Yàlla daal di résoudre problème bi. C'est que jëmmam ci boppam moo nekk prière. Bi mu demee ba nga xam ne bi jaaxle na, foofu la xamee ne Yàlla moo xam moom xamul, Yàlla moo am moom amul. Soo tolloo ci cas boobu, ci situation bu mel noonu, soxlaatul sax ngay ñaan suñu borom, sa jëmm ci boppam mooy nekk ñaan, ndax xam nga ne yow yaay faqiir. Faqiir boobu léegi day laaj ki nga xam ne ki moom mooy ki am. Loolu situation boobu la toll, moo tax mu ni Yàlla yebal ko lumière boobu. Waaw, mu ngoog. Waaw, kooku waruñu ko woon rombee noonu rek ci lu gaaw. Léegi ma ñëwaat ci Ibn Rushd, Averroès bi tontu Al-Ghazali, bind Taxaafut at Taxaafut. Donc pour tontu Taxaafut al Falasifa, mu bind Taxaafut al Taxaafut. Soo seetloo Taxaafut at Taxaafut, li muy gën a wax mooy ne Abu Hamid Al-Ghazali daal attaqué nañu, waaye moom ci boppam moo la gën a xam ñun li ñu nekkee, parce que génnul ci ñun, comprendre na bu baax li ñu wax. Ñun li ñu bañ rek mooy changement nga dugal ko ci suñu borom. Suñu borom mënul am changement par définition, essence suñu borom changement mënu ci am. Or soo nee Yàlla dafa décider créer, maanaam kon décision boobu lu ko dikkal la, te dara du dikkal Yàlla. Kon boog gannaaw Yàlla décidé na sàkk, sàkk na ba pare. Ne loolu rek la ñu wax, moom la ñu firi ne dañu wax ne àdduna bi dafa am jëmm boppam, ni Yàlla éternel noonu la éternel. Mu ne la waxuma la loolu, dañu la ni changement du am ci suñu borom. Kon boog su nee dafa fas yéene, dafay décider créer, booba créer na ba pare. Sinon da nga naan am na moment boo xam ne bi créé gul woon, après nag mu am moment boo xam ne bi créé na.
Kaana lahu wa ma kaana maahu shay'an, kooku bougé wul. Am noonu rek lay mel. Nga ne naka léegi nii noonu la nekkee woon booba. Mu ne ba tey itam soo ne connaissance universelle ak particulier, weddi wuñu ne Yàlla xam na lépp. Dañu ne rek ne façon bi muy xamee ak façon bi ñun ñuy xamee bokkul. Soo ne léegi xam nga ne à midi 38, 11h38, ñun ñu ngi toll woon Njaareem jëm si fii. Léegi ensuite nga xam ne bi midi jotee yegg si nañu fii. Xam nga sooy xam loolu, yow doomu aadama bi, da ngay topp changement bi. Yàlla gannaaw amul changement buy intervenir ci moom, du nekk di la topp ne ah, ñoom Souleymane Bachir kat ñu ngi tollu Njaareem, ñu ngi toll fii, ñu ngi toll fii, et cetera, ndax da ngay dugal temps ci moom. Ñun dañuy xam suñu xam-xam effet wu li ñu xam la. Li ñu xam mooy créer réaction wu xam ci ñun. Yàlla nag na mu sàkkee la xamee mbir mi, c'est-à-dire déroulement wu lépp xam na ko, soxlaatul muy topp film bi, ndax film bi moom moo ko filmé. Ibn Rushd ne ko loolu rek lañ ci jublu, dañu wutale xam-xamu suñu borom ak xam-xamu doomu aadama. Bii xam-xamu effet la, bee xam-xamu création la. Ne léegi nag xëy na résurrection wu corps yi ñuy wax foofu moom mën nañu ci werante et cetera, waaye ba tey su fekkee ne ruux la ñu sàkk di ko jox ay punition wala ak ay gratification, lu ci yoonu jism, loolu rek la ñu ci jublu. Gis nga tontu boobu. Waaye dañu ni Al-Ghazali moo jeexal tradition wu falsafa ci monde musulman. Ñu ne gannaaw ku mol na moom am taxawaay bi mu amoon ci diine l'islam, nekkoon imam, ñu koy wax sax imam, di ko wax itam hujjatal islam, gannaaw attaqué na philosophie daal, ñu ne loolu moo indi falsafa en tant que discipline disparaître ci monde musulman. Loolu waruñu fàtte, suñu xalaatee loolu waruñu fàtte li ma wax léegi ci Ibn Rushd. Xam nga Ibn Rushd bi muy tontu dafa ne falsafa mënuloo ko dindi ci diine islam, dafa war a bokk ci diine islam, ndax falsafa mu ni du dara lu dul nga obéir li Yàlla wax ne nañu ko xam. Mu ne na ngay xamee artisan bi mooy nga xam la nga xam ne bi defar na ko. Mu mel na suñu mbokk mi nga xam ne mi tari na alxuraan ju neex jooju léegi, mu mel na yi mu aaya yi mu tànn dafa nekk annonce li ma wax li. Xam nga wax na aaya bi mu wax noonu ne ixtilaafu layli wa nahaari, kooku ci ayatullah yi la bokk. Loolu moo doon verset bi mu jëkk a liir. Loolu la Ibn Rushd wax. Mu ne xool leen loolu, xool leen le monde bi nga xam ne bi moom la Yàlla créé. Loolu may leen di mën a won ayatullah yi ci seen bopp ni mu ko créé, ngeen di ko gis, di ko étudier. Loolu moo leen di xamal ki ko créé. Donc mu ne non seulement philosophie aayul, waaye léegi kon philosophie dafay sax nekk waajib. Xam nga moom juriste la, faqih la d'abord. Famille am yëpp, Ibn Rushd, ay fuqaha la ñu. Moom ci boppam faqih la woon. Au lieu kon mu jël position wu défense naan déedéet, waaye seet leen philosophie kat pourtant weddiwul religion et cetera, mu jël position attaque, ne leen yow mi werante philosophie, waxuma la aayul, dama ne waajib la. Xëy na nag du fardul kifaaya boo xam ne bi ñëpp war nañu nekk philosophe, waaye société musulmane war na am philosophie. Loolu moo doon position Ibn Rushd. Terewul falsafa en tant que discipline disparaître na, mais disparaître na dans le monde sunnite. Dañuy wax toujours ne dafa disparaître dans le monde chiite, mosu fa disparaître. Monde chiite dañu mos a am tradition wu jàngale loo xam ne bi dañ ko tuddee falsafa, parce que ñoom dañu continuer lignée bi, dañu continuer surtout benn philosophe, Ibn Sina, Avicenne, ñu di ko wax Avicenne ci forme latine bi ak française ak arabe. Lignée boobu dañ ko continuer, dañu continuer Avicenne, continuer ko ni mu influencé Sohrawardi al Maqtul, ni mu influencé Mulla Sadra ak école Mulla Sadra. Ba tey képp kuy hojjatal islam wala ayatollah ci monde chiite, Tradition boobu da nga koy jàng ci sa formation la bokk. Am na journaliste boo xam ne dafa mos ni dafa ci rare journaliste américain yoo xam ne toog nañu ak imam Khomeini ba interview ko, mu ne imam Khomeini daf ko jaaxal ndax yu bari yu mu ko laaj ci àdduna si xamu ko, ay musique classique ak yooyu yëpp xamu ko. Waaye Yàlla atte journaliste bi amoon aslëf lu mu xamoon ci philosophie. Nee na bi ma commencé wax ak moom néoplatonisme, ma gis ne xam-xam bi mu ci am mu jaaxal ko. Or warul jaaxle parce que kooku ci curriculum monde chiite la bokk. Exemple boobu ci lay terminer ci dernier jamono bi ma doon kii indi ma ci koo xam ne ci chiite la ci suñuy jamono yi, maanaam fin wu 19e siècle. Foofu lay terminer, muy Jamaluddin al Afghani, Jamaluddin Asad Abadi, ñu di ko wax al Afghani. Xam nga moom sax dafa nëbboon lu yàgg ne chiite la. Dafa am ñaari Asad Abad, benn Asad Abad bu nekk Afghanistan ak benn Asad Abad bu nekk ci beneen côté frontière bi, nekk ci Iran. Muy joué ci loolu, mel na Asad Abadi bi mooy Asad Abadu Afghanistan. Li mu ci bañoon mooy le fait que mu nekk chiite attirer trop attention, day daal di nekk distraction. Au lieu kon nga déglu li mu lay wax, da ngay seet moom kat fan la jógee et cetera. Xam nga ñun léeg-léeg ñu def noonu, nit wax la dara, seetuloo qualité wu lam la wax, waaye yaa ngi seet foo ko dëkkal, moom kat fee la dëkk, fee la dëkk, et cetera. Loolu la ci doon bañ, moo tax mu mel mu daan wax toujours du feeñal appartenance chiite. Mais c'était important parce que ça veut dire que moom ci tradition wu jàngum philosophie la bokkoon. Te soo seetee combat wu Asad Abadi, ñaar la woon: contre colonialisme, parce que léegi tëb nañu siècle yi, ñu ngi ci fin wu 19e siècle, Europe coloniser le monde musulman, mu naqadi ko. Mu ne léegi ñun musulmans yi war nañu seet suñu bopp, xool lan moo ñu arrivé ba nga xam ne bi nekk nañu léegi ci situation boo xam ne bi Europe mën nañu coloniser, lu indi suñu faiblesse boobu. Donc beneen bi moo doon xeexam contre le colonialisme, surtout le colonialisme britannique. Mais wane na ni xeex bi contre le colonialisme mi ngi am sens dëggantaan su fekkee ne da nga ko xeex sur le plan du savoir. Xeex ak colonialisme bi, jël say gànnaay yaa ngi xeex ak moom, xëy na am na moment yoo xam ni war na, waaye xeex ak moom ci xam-xam, dëgëral sa propre xam moo xam sa diine, kooku mooy xeex bi nga xam ne bi moom moo ëpp solo. Nga xam ne suñu ñi ñu tax a nekk ñun ñii ci suñu dëkk bi de ay jullit, nga xam ne bi mooy ñu mel na Sëñ Touba, ñoom ñu mel na El Hadj Malick Sy, loolu mooy doon seen xeex. Ñu xam ne xeex bi ak colonialisme du nga fab ay gànnaay, waaye nga dëgëral xam-xamu islam. Loolu la Afghani wax. Mu ne nag li koy dëgëral mooy philosophie. Mu ne dara indiwul société musulmane yi ci situation de décadence bi ñu nekk lu dul dañu taqalikoo ak falsafa, ndax falsafa moom mooy esprit wu savoir yépp, moom mooy esprit wu science yépp. Donte nekkatuñu foo xam ne fi falsafa moo ëmb science yi, nga mën ne astronomie ci la bokk, médecine ci la bokk, et cetera, ba tey moom mooy seen esprit. Am na conférence bu mu def moom Al-Afghani ci Inde en 1884. Musulman indien yi ñëw di ko déglu, muy def ak ñoom conférence, waxtaan bu mel na waxtaan wi ñuy waxtaan. Waaye dafa waxtaan ba mer, ne léegi moom dafay attaquer ulama indien yi. Te c'était important parce que Inde booba jamono foofu la la plus grande population musulmane nekk, donc c'était important, société musulmane u Inde. Mu ne leen: ulama yi, da ngeen am responsabilité, ndax da ngeen am responsabilité ci communauté musulmane bi ci boppam. Waaye yéen a ngi nii, yéen a ngi lire les mêmes livres, di topp les mêmes commentaires, di répéter les mêmes choses. Seetluwu leen ne livre yi ngeen di lire ak commentaires yi ngeen di lire, liiratu leen ko ci sondeel, yéen a ngi koy lire ci électricité. Et que suñu jamono bii ñu nekk, am na télégraphe boo xam ne bi mën nga envoyer benn message Europe, mu yegg fa en une seconde. Xam nga kii su doon internet leneen lay wax. Mu ne leen tey yéen rempliru leen responsabilité bi, seen responsabilité xam àdduna bi ni mu tëddee, lan la laaj, et li mu laaj ngeen jox ko les sociétés musulmanes. Or yéen a ngi jàpp toujours tourné wu vers le passé. Léegi jàpp ngeen ne yéen pour nit nekk mujtahid dëggantaan, il faut mu xam nangam ci alxuraan, il faut mu xam nangam ci ay versets yoo xam ni abrogé nañu yeneen verset, il faut mu xam nangam ci ay cas yoo xam ni décidé nañ ko ci fiqh. Mu ne mu mel na décision bu ngeen di jël rek, yéen a ngi seet ci gannaaw naka ngeen di enchaîner tey Ci démb, au lieu kon ngeen ubbi tey ci suba. Kon boog attitude prospective bi ngeen war a am, nga xam ne attitude prospective boobu, xool ëllëg, loolu mooy philosophie. Amu leen ko. Kon boog génn ngeen seen responsabilité wu ulama. Ulama dañ koy wax rek, waaye ni ngeen nekkee nii di mel na yéen a ngi nekk ay Irakien huitième siècle. Xamu leen sax ne mënatuloo lire alxuraan ni ko Irakien huitième siècle di liire. Melal na yow dañ la ko révélé tey ci sa tey bi, mu am signification pour yow tey. Mu ne leen loolu mooy signification wu ijtihad. Ijtihad du loo xam ne li da ngay ceene le présent ci passé bi, di wut ay précédent. Gannaaw décidé woon nañu ni lii ci gannaaw, donc loolu lay décidé nii. Kii xoolal ëllëg, nga ne gannaaw suñu ëllëg nii la war a mel, nii la ñu war a agir tey. Changement de perspective boobu, mu ne leen loolu mooy falsafa. Ne leen loolu la société musulmane yi soxla tey. Su ngeen ko dugalul ci seen éducation boobu, su boobaa trahir ngeen seen bopp. Mu mel na su ma tëjee ci xalaat ne UCAB bii ñu nekk moom loolu la jàpp, noonu la sëñ Maam Mor jàppee signification wu xam-xam boobu, esprit la dugal ci UCAB bile. Ma yaakaar ne lii ma wax ni mujjee ko ci exigence su mën a xool ëllëg pour répondre ci question wu tey mooy signification institution bi ñu xam ne bi dajale nañu. Ma leen di gërëm, wasalaam. Sage yi nga xam ni jël nañu kàddu, def commentaire yoo xam ni gën na yokk, gën a leeral li nga xam ni moom la ñu waxtaanee. Dooree ko ci suñ Fallou Bousso ci ni mu résumé sama présentation. Damay rek profité ci commentaire yi ak question yi pour ay yokk ay mbir ci yi ma wax. Profité ci intervention bu am solo wu Serigne Moustapha Diop. Xam nga Serigne Moustapha Diop, li mu wax riche na, bare na, wane na itam li nga xam ne lii moom la ñu xalaatee ni Descartes am na boobu maana ak yooyu. Daf ma daal di indi ci loo xam ne lii boolewu ma ko woon ci sama waxtaan, parce que dama jógee ci biir monde islamique, seet ñun monde islamique naka la ñu jëflantee ak philosophie ak traduction philosophie grecque ci suñu propre histoire. Léegi su ma jëlee histoire générale de philosophie, histoire générale de philosophie ni ko Européens yi bindee, ñoom dañu bind ne philosophie ñoom ñoo ko moom, moom mooy seen essence su Europe. Ñu ne mooy philosophie. Li tax pour ñoom Europe gën ci civilisation yépp, ñu ne mooy philosophie. Moo tax ñu ne philosophie grecque la, Grèce la doore, te na mu fa dooree miracle la. Xam nga miracle moom c'est très facile, parce que miracle soxlawuloo dara jiitu ko. Suñ la nee waaw, égyptiens yi waxuñu woon nangam, nga ne waaw waaw, waaye miracle grec. Su dooree foofu ci miracle, jóge ci miracle grec bi, topp rek ay dëkku Europe ak ay université wu Europe, daa di dem ci antiquité européenne, daa di jóge ci antiquité européenne dem ci époque médiévale européenne, ba tey ci université européenne yi, Londres, Sorbonne ca Paris, Heidelberg ca Allemagne, continuer daal. Mu mel na loo xam ne lii Europe moo ko aakimoo la. Ñu tuddee ko ci latin translatio studiorum, transmission ak traduction wu philosophie grecque. Xam nga léegi ngay seet léegi nan ngay defanteeg le fait que monde musulman ci seen bopp recevoir nañu philosophie, traduire nañ ko. Ba ñu ko traduire, defuñu rek lu dul traduire ko, dañu ko yokk, dañu am réflexion philosophique, production philosophique ñoom ci seen bopp, mu soog a dem ensuite dans le monde européen. Xam nga sëñ Bousso wax nga ko léegi ni ay arithmétique ak nombre chiffres yi ñu ci ñun lañ ko jëlee. Ñun déjà monde arabe bi hérité na ko ci monde indien, waaye zéro bi ci foofu la jóge, te zéro ak un xam nga mooy langage ordinateur. Kooku suñ ko amul woon, civilisation li ko taxawal du mën a taxaw. C'est important que ñu comprendre histoire philosophie comme histoire boo xam ne bi jaar na fépp. Ce n'est pas vrai que dafa dooree Grèce parce que Inde jiitu na ko, Égypte jiitu na ko. Ce n'est pas vrai non plus que Europe rek la jaar bi mu jógee ci Grèce, parce que jaar na dans le monde islamique. Damay jox samay étudiants toujours deux exemples. Étudiants yi ma jàngal Columbia, su ma leen di jàngal islam, philosophie islamique, wala yi ma jàngaloon Northwestern itam.
Dama leen naan du jaageen dañuy def philosophie occidentale ba pare daal di def itam à côté ne leen ah, waaye am na philosophie islamique aussi, am na solo. Benn bi la, benn bi la, benn histoire bi moo topp noonu traduction yi dugg ci ay béréb yu bare, ay gox goxaat yu bare. Europe moomu ko. Exemple bi ma leen di jox souvent mooy, dellu nga ci léegi, sëñ Moustapha, ci Descartes, je pense donc je suis. Xam nga Descartes, démarche am ak démarche Ghazali bi ñu décrire tout à l'heure benn la. Descartes itam dafa jóg ne léegi damay seet loo xam ne lii mënuma ko weddi, ma ne lii mooy loo xam ne lii ak lu ma mënti douter douter, lii moom duma ci mën a douter ala kulli haali. Mu def exactement ni Ghazali def, te Ghazali ko ci jiitu. Xool témoignage des sens, mu ne samay sens dañ may nax, damay xool weer wi mu mel na mook ballon wu tennis ñoo yem, alors que sama xel wax na ma ne nu mu toll, bant bi dam ak yooyu. Mu ni itam affaire xalaat, vérité yi nga xam ni vérité wu raison la, léegi naka laa ciy douter? Li wutalee Descartes ak Ghazali, wax nañ ko léegi, Ghazali dafa ne sens yi ci seen bopp ñoo ñëwaat ne ko waaw, waaye est-ce que xamuloo ndegam am na beneen faculté bu kawe? Descartes moom li mu def foofu dafa ne léegi damay imaginer benn malin génie, noonu la ko tuddee, boo xam ne bi dafa puissant, boo xam ne bi lu ma xalaat rek ndekete mi ngi may nax. Su ma nee man kat maa ngi toog fii ci table bi di wax ak yéen, ndeke mi ngi may nax, booba maa ngi sama lal tëdd di nelaw, li mu ma wan nii dama koy gént. Su ma xalaatee ne 2 plus 2 égale 4, boobu itam mi ngi may nax. Descartes ne waaw, lenn la munul dara, mooy le fait que maa ngi xalaat. Dafa soxla ma xalaat dara pour que mu mën ma nax ci li may xalaat. Kon boog li mu mënul dara mooy le fait que ma xalaat. Donc xalaat laa moom, donte contenu wu xalaat bi mën na ma ci nax, opération wu xalaat bi ci boppam loolu moom am na mënu ci dara, parce que opération boobu la soxla. Kon boog loolu moo indi mu ne je pense, maa ngi xalaat rek, waaye waxul je pense quoi. Donc je suis. Sama nekkin yëpp, sama jëmm yëpp ci le fait que may xalaat la, parce que même su ma jëlee hypothèse bi gën a sore ci doute, koo xam ne ki lu ma mënti xalaat rek nax na ma, xalaat ba ci boppam moom munu ci dara, parce que moom la soxla pour mën ma nax. Xam nga foofu la différence bi ak Ghazali ne. Ghazali ni mu génnee ci doute bi daf ko yóbbu ci suñu borom. Descartes ni mu génnee ci doute bi, élément rationnel ba la jàpp. Donc waaye démarche doute ci boppam ñoom ñoo ko bokk. Kon léegi ku bëgg jàng Descartes ba xam ko dëgg, xam naa nga boolee ko ak Munqiz min ad-Dalal, kooku day yokk rek sa xam-xam. Nga gis léegi doute sceptique bi fu ko Descartes jëlee, donte tuddul Ghazali. Pourtant Ghazali traduiroon nañ ko ci latin, ci la ñu jëlee turu Algazel bi. Ñoom latin yi Algazel lañ ko tuddee. Ay livre am traduire nañ ko. Donc Descartes loolu mu bind ci Munqiz min ad-Dalal, c'était connu en Europe. Mu mel na leneen aussi, am na benn concept bu ñuy wax occasionnalisme ci histoire de la philosophie dans le monde occidental. Ñu ne occasionnalisme, ku ñu naan Malebranche moo ko créé. Occasionnalisme mooy soo bëggee wone ne amul benn pouvoir, amul benn pouvoir ak benn capacité wu action bu dul pouvoir Yàlla, da ngay jàpp ne doomu aadama mi defee ne am na pouvoiru yëkkati portable bi wala yëkkati butéel bi le, dafa rek àbb pouvoir boobu ci suñu borom, waaye bépp action suñu borom moo koy créer. Mu tuddee ko occasionnalisme parce que dafa mel na sama action léegi dama rek nekk occasion wu action wu suñu borom. Man occasion rek la. Mel na donc action bi ci boppam dama ko jëlee ci action wu suñu borom. Ah, Ashari du loolu la ñu wax. Xam nga acharisme, fondement wu acharisme ci action wu doomu aadama, ñu ne doomu aadama kasb la ci am, dafa acquérir action bi. Acquérir action boobu dañu ko firee, firi la ci alxuraan, parce que alxuraan moo wax waxu kasb ci nga acquérir ay action. Ah, soo jëlee amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli.
Wa qaalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Kasb, yéen a gën a dégg arab, da nga koy acquérir. Action bi Yàllaa ko créé, yow da nga ko rek acquérir. Mu mel ne Yàlla dafa sàkk woddal, man ma acquérir woddal kii bi, portable bi. Xam nga kon sama woddal dafa nekk rek occasion wu action wu suñu borom. Kon sooy wax occasionnalisme di ko yóbbu ca Malebranche ca 17e siècle, war nga ko mën a yóbbu ci al Ashari ak ñoom Imam Ghazali, yoo xam ni ñoom wax nañ ko déjà depuis le 11e siècle. Donc soo jàngee philosophie islamique, histoire philosophie ci boppam la lay jàngal. Ce n'est pas que da nga fab ñaari philosophie, benn falsafa général ak benn falsafa islamiya. Dafa fekk ne falsafa benn la, dafa dugg ci diine islam, ci région wu islam, ñu traduire ko fa ba pare utiliser ko pour penser ay réalités yoo xam ni ay réalités islamiques la. Ibn Sina bi ma tudd léegi, falsafa wu 10e siècle, Ibn Sina am na tafsir bu mu tafsir Mihraj. Mihraj ci boppam, voyage u yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jérusalem ak dem ba Sidratul Muntaha, ni mu ko tafsiré, tafsir philosophique la ko def. Mu mel na léegi faculté wu doomu aadama yi ci traversé faculté yooyu la voyage bi amee. Donc mu utiliser langage u philosophie platonicienne pour firi loo xam ne lii c'est une réalité intelligible musulmane. Loolu la histoire de la philosophie dans le monde islamique def. Loolu moo tax mu important nit ñi xam ko, même pour philosophie en général. Sama étudiants yi ma am Columbia, ñi ci bare musulman lañu effectivement. Suñu déggee ne maa ngi jàngale philosophie islamique, ñu ñëw ci kii boobu. Ñu ci bare ay duñu musulman ni rien, dañu nekk rek ñoo xam ne dañu nekk département de philosophie, am kumpawu xool philosophie islamique mooy lan. Ñooñu sooy wax ak ñoom, da nga leen naan: mais histoire philosophie yow bi nga jàng, balaa nga koy comprendre dëgg, jàng itam li nga xam ne lii monde islamique wax na ko ci tradition philosophique boobu nga xam ne tradition benn la. Moo tax li nga wax am solo, ma la ci gërëm di la sant dellu ci li ñu wax léegi, oustaz Lo, ci qadar. Kooku lu am solo la, lu am importance en effet. Loolu moo diviser dëgg école kalaam yi ci loolu. Léegi naka nga koy jubale? Déjà wax nañu lenn ni en fait qadar, ki koy gën a bëgg mooy koo xam ni kii dafay wut ay excuse. Dara xew, nga ne: ah waaw, dogalu Yàlla la woon, Yàllaa ko bindee woon noonu. Moo tax am nañu ni, xam nga dañu am xadis boo xam ne bi xadisu lan mooy imaan. Waaw, léegi xadisu lan mooy imaan boobu moo tax ma tari léegi amana rasul. Dañu ne amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, daal di wax laa nufariqu bayna ahadin. Léegi hadis bi en général day yokk prédestination. Am na hadis yoo xam ni daf ci yokk prédestination, nga gëm xadar mu mo. Or alxuraan bi moom ci yooyu la yem. Nee nañu Bani Umaya bi ñu faloo, ñoom ñoo insister pour que ñuy ci tradition bi ñu ciy dugal prédestination, parce que nekk na excuse ci ñaawteef yi nga xam ni xew na. Ñaawteefu rey Ousmane, bàyyi ko 3 fan yoo xam ni suuluñu ko ci Medina. Ah, ñaawteefu diggante Muawiya ak Ali ibn Abi Talib, te ñoom ci seen bopp Umayyad yi am na gaa ñu ci baax, waaye ñi ëpp ci ñoom xawoon nañu saay-saay tuuti. Mu mel na soxla nañu ñoom prédestination, nga boole ko ci ñu rek lii waaw ndogalu Yàlla la woon, et cetera. Ko kuy def ñaawteef en général, prédestination dina la xaw a arrangé. Mais ba tey naka lañ koy comprendre? Gis nga, dama présenter rek contradiction bi, wane ni ñii dañu insister ci justice, moo tax ñu bëgg doomu aadama am liberté ak capacité wu agir en toute responsabilité. Ñii dañu insister ci pouvoir, puissance su Yàlla, dara bañ ko limiter, mu bañ am beneen puissance boo xam ne bi day nekk ci wetu puissance su Yàlla. Léegi ñaar ñooñu, naka nga koy réconcilier? Lu jafee ngi noonu ci xalaat ak ci spéculation.
Xam nga, exemple bi may joxe toujours pour jéem a expliquer ni ñaari position yoo xam ni apparemment dañu wuute, dañu contradictoire, pourtant mën nañu nekk dëgg ñoom ñaar ñëpp. Gis nga, su ma doon dessiner ci tableau ne léegi nit ki dafa am bac, xamul lu muy def, est-ce que damay toog jàng université Cheikh Ahmadou Bamba, wala est-ce que damay dem Canada continuer fa étude business? Ma décidé dem université Cheikh Ahmadou Bamba. Après bi ma paree foofu sama maîtrise, ma ne waa léegi ndax damay def doctorat wala ndax damay bàyyi dem liggéey? Après ma ne ma def doctorat. Di ko toppee noonu. Xam nga, à chaque fois am naa impression ni dama décider en toute responsabilité. Su ma ko doon dessiner ci tableau bi, dama naan maa ngi tollu point A, léegi seet ndegam ma dem C wala ma dem D. Ma décider dem D. Après may seet ci D ndegam damay dem E wala damay dem F, ma dem F. Su ma ko doon dessiner ci tableau bi, fa benn courbe, benn ligne boo xam ne bi dafay jóge ci sama choix yëpp: choisir naa A, choisir naa D, choisir naa F, et cetera. Kii bi day mel na loo xam ne li amul benn sens. Pourtant lu mu compliqué compliqué, mën naa bind équation mathématique boo xam ne bi moom mooy traduire courbe bi ma def. Ni ma ko toppee noonu, point yi mën nga ko bind ci benn équation mathématique. Loolu mooy analyse, loolu la ñuy def ci équation. Léegi soo ne ah, Cheikh Fall de dafa libre, moo tax demoon mun amoon na choix dem B, dem na A, amoon na choix mu dem E, et cetera. Wax nga dëgg, parce que Cheikh Fall yëg na ne man kat libre naa jëf def bi choix wala bee choix, et cetera. La même chose soo xoolee courbe bi, ne courbe sangam tudd ko, boobu moo dominé Cheikh Fall, ba Cheikh Fall dafa topp courbe bi ni ñu ko bindee. Loolu itam wax nga dëgg. C'est-à-dire que ñaar yëpp dëgg la. Agir naa avec le sentiment que am naa liberté wu agir, am naa responsabilité wu agir, waaye ba tey ku ma xoolee ci kaw gis samay action yëpp tracé ko ci benn courbe, mën na ne règle courbe bi mooy lii. Yow kat bii règle nga topp, li tax nga jóge fii àgg fii, c'est que bindoon nañ ko. Ñaar ñëpp nekk dëgg. Loo xam ni ñaar ñëpp dafa nekk dëgg nag moo jafe ña dégg, waaye soo xalaatee tuuti mën nga ne léegi perspective la wala point de vue. Su ma tolloo ci kaw xoolee Touba ci benn angle, dama naan Touba bii forme la am. Su ma ko xoolee ci beneen angle, ma ne Touba kat bii forme la am. Ñaar ñëpp dëgg la, ñaar ñëpp dëgg la. Sooy représenter cercle, soo ko bëggee représenter en perspective, doo def cercle bu rond, ellipse ngay def, parce que fi nga toll moo tax mu nekk ellipse, nekkul cercle. Donc perspective lu am solo la. Mu mel na léegi ni nga koy réconcilier ñaar ñi, soo ko bëggoon réconcilier, looloo tax Al-Ghazali solution bi mu trouvé ci bi mu demee ba jaaxle, mu ne la mooy tasawuf. Tasawuf moo mën a fab ñaari position yu contraire, daa di leen jubale, daa di leen la waaw, yow looy réfléchir ci affaire prédestination wala liberté? Sama li ma bëgg man ak li Yàlla bëgg benn la. Gannaaw loolu la kay ma ne dama agir ci sama chaawu bopp, ci sama coobarewu bopp, wala dama topp li nga xam ni sama borom bi loolu la ma wax, benn la. Maanaam su la sa borom décidé loo léegi ne la léegi jëlal décision ci liy xew ci àdduna, soo ko xoolee moom ni mu ko tëralee noonu nga koy toppaatee, donte ci ni mu ko tëralee woon am nga naqar bu toll na gis nga koo xam ni kii génn na àdduna, wala gis nga nangam xew nangam xew, waaye soo comprendre point de vue divin ci boppam na mu ko tëddee noonu nga koy toppaatee. Léegi macha Allahu rek moo fi nekk. Léegi xajalatul beneen chaa boo xam ne bi mën na ci ne. Kooku ilmu tasawuf moo la koy jox, identification boobu nga xam ne bi li ma bëgg mooy li nga bëgg. Am na ci philosophie, am na ci philosophie moom la ku mel na nit tuddee amor fati. Dama sopp, dama am amour pour li nga xam ne lii mooy destin. Imam am na ku tudd léegi Mohamed Iqbal, defe naa ci bind yi. Mohamed Iqbal am na benn bayt bu mu wax ne fexeel yow jaam bi nga xam sa borom ba nga xam ne bi balaa mu lay Balaa muy tracer sa destin, daf lay laaj sa xalaat, lan nga ci xalaat? C'est-à-dire encre ba nga xam ne bi moom la ko bindee, nga xam ne mooy tax ñuy wax ne lii kat maktub dañ ko bindoon, moo tax mu ne la yow ci sa bopp yow yaay nekk plume ba ko bind. Amatul benn différence entre yow ak plume bay bind sa destin. Mu mel ne Yàlla daf la laaj sa avis pour mu tracer sa destin. Xam nga yow boole nga ñaar, réconcilier nga ñaar yoo xam ni normalement wute nañu. Sa liberté wàññiwuloo ci dara, pouvoir suñu borom wàññiwoo ci dara, waaye fexe nga ba ñaar ñooñu yëpp marié. Kooku mooy benn solution wu réconciliation boo xam ne bi xëy na jafe na dégg, waaye loolu la moo tax Ghazali ne la ba mu seetee ci ñi nga xam ne ñi falsafa la ñuy doxal, ñi nga xam ne mutakallimun la ñu, et cetera, la dal xelam mooy tasawuf, parce que foofu la gisee loo xam ne lii jaar nii, lii jaar nii, noonu la leen mënee boole ñu nekk benn. Moo tax wax nga lu am solo, nga wax oustaz Lo, culture ixtilaaf, il faut ñu am ko. Malheureusement amuñu culture ixtilaaf. Defe nañu ne léegi ku jógoon léegi ne la: "Ah waaw, professeur day wax nga nangam, waaye d'accord ma ci li nga wax ci fii, man nii laa ko gisee." Su ma bëggoon gis sama bopp ci loolu, esprit bi ma indi esprit contre islam la su boobaa, ndax ixtilaaf rahma bi nga wax ni moom mooy verset wu pluralisme. Islam dafa fonk pluralisme. Alxuraan daf ko wax moom ci boppam ne la su ma neexoon def leen rek benn communauté, waaye neexuma. Kon boog dama leen def ngeen ay nation ak ay tribu yu wutee. Léegi ci seen wutee boobu, fexe leen rek su ngeen di def compétition itam muy compétition ci jëf yu baax. Te xam leen lenn, balaa ngeen di xam exactement li ngeen am ixtilaaf lan la, ngeen dellu si ci man, ma expliquer leen ko. Man maa leen di expliquer lu tax chiite bi nekk chiite, lu tax sunnite bi nekk chiite, sunnite, et cetera, et cetera. Kon différence yooyu mu won la ne ci moom rek moo la ko mën a wax à la fin. Yow munoo ko comprendre ba nga xam ne bi mën nga am assurance absolue ne lii ma gëm kat moom mooy dëgg bi. Léegi nag nga dàq ñëpp. Soo atuwul sax nga daal di leen takfiir, daal di ne kon boog ku jaarul nii boobu yéefar la. Exclusivisme boobu moo contre esprit pluraliste bi nga xam ni verset bi maa la koy wax, moom laa def allusion. Loolu moo tax islam dafa ñëw pour détruire tribu. Lii xam yéen ma gën a xam taarixu islam, tribu ci boppam la islam doon attaqué. Loi tribale moo amoon arab yi. Donc tribu, su ma bokkee ci benn tribu, su tribu boobu amee doole laa am doole. Léegi mën naa noot ku nekk parce que sama tribu dafa am doole, maanaam bare na ay góor yoo xam ni mën nga leen armer. Looloo tax d'ailleurs mu nekk société yoo xam ni dañu nekk société misogyne contre jigéen ñi, parce que jigéen amul njëriñ ci su fekkee ne sa doolewu tribu mooy góor ñi nga xam ni am nañu arme. Donc loolu moo ñàkk indi woon ñàkk fonk et cetera. Islam ñëw pour détruire loi tribale, def fa benn loi boo xam ni day nekk une loi universelle. Yéen nekkoon ngeen ay tribu, ma ne leen léegi kat dootu leen tribu, ñaar rek ngeen yoo xam ni ay frère ngeen, ñi ànd ak man ci hégire muy muhaajiroon yi ak yéen yi ñu ganale muy ansaar yi. Loolu rek moo am, te léegi seen diggante def leen ko pour que ngeen mel nekk rek benn umma. Waaye tribu dafa dëgër bopp. Gisoo, wax naa léegi kaaw Ousmane. Ousmane dafa falu rek, tribu dellu si, daa di nit ñi daal di bokkaat ci seeni famille, man sama famille moo gën sa bos ak et cetera, et cetera. Ixtilaaf boobu, différence bi ñu mënati am nekkatul ay différence doctrinale yoo xam ni mën nañ ko discuter rationnellement. Xëy na suñu discuter ma ne la: "Ah waaw, wax nga dëgg, ni nga wax kat gisewuma ko woon noonu, kon bokk yaa wax dëgg, jërëjëf." Loolu amatul. Léegi yow yaa ngi seetaat sa bopp. Tribalisme moo ñuy rey, te tribalisme ba léegi moom la ñu am, esprit wu tribu. Lii dëgg mooy li samay gaa gëm. Loo li say gaa yow gëm mënul nekk dëgg, donte ay fait la. Du ma seet fait bi, du ma seet argument yi, damay seet fu mu jógee ak kan moo ko tax di ko wax. Moo tax lu mel na réseaux sociaux yi di lu yées, alors que dafa waroon nekk lu gën. Réseaux sociaux yi may na kàddu yëpp mën a daje, waaye réseaux sociaux yi dañu renforcer tribu. Léegi man su ma bokkee ci bii camp, lépp lu camp boobu wax dëgg la. Yow mi bokk ci beneen camp, loo wax ma jaar ci yow ci ak yow fu bon. Esprit wu tribu moo nekk ci doomu aadama, te pourtant esprit wu tribu la islam bëgg a rey. Donc dañu islam mu mel na dañu nekk toujours di combattre esprit wu tribu bi. Alxuraan waxee ne dama leen sàkk def leen ay nation ak ay tribu, daf ci yokk waaye pour ngeen xamante.
Donc ngeen dépasser nation ak tribu, dépasser le fait que da ngeen am ay làkk yu wute, da ngeen am ay couleurs yu wute, mën na sax ngeen am diine yu wute, waaye dama def yooyu yëpp pour ngeen xamante. Mook verset wu pluralisme bi ma waxoon, ñoom ñoo bokk. Ñun nag amuñu boobu culture, moom la ñu war a cultiver. Te loolu mooy valeur éducation. Valeur éducation ak mantiq mooy valeur argumentation. Li ñuy jàngale ci école yi ak li ñuy jàngale ci université yi mooy idée wu espace public. Espace public mooy loo xam ne ni dañu ko bokk, loo xam ne ni argument rekk moo fay dox. Argument bii la présenté, samay preuve mooy lii, mantiq bi nga xam ne bi moo servir lii, position bi ma am lii la. Yow noo ko gisee? Nga daal di wax ne d'accord nga wala d'accord loo, ñu tontante ci mantiq, war a mën a juboo. Loolu mooy mën a tax ixtilaaf nekk raxma et ixtilaaf bañ nekk combat. Toujours nag dañuy fexe loolu. Xam nga looloo taxoon Xalifa Umar ne woon saaba yi du ngeen fi génn, du ngeen génn Medina, parce que am ngeen tur yoo xam ni su ngeen génnee ba nit ñi gis leen, nit ñi dañ leen di dégg, mais suñ leen gisee dañ leen di topp. Suñ leen toppee nag ñu nekk ay camp. Te yéen ci seen bopp mën ngeen kii wax lii, kii wax laa, te du am importance parce que bokk ngeen benn umma bi. Waaye su leen nit toppee camp wu kii, camp wu kii, nga ne ah bon, yaa wax lii ci sama sëriñ, daa di nga génnee fetal, et cetera. Donc mu ne leen kon du ngeen génn Medina. Ousmane nag ci laabiram moom moo leen bàyyi ñu génn. Te gis nga li mu indi fitnatul kubra bi foofu la. Ba ñu ko reyee la umma islamiya mujj julli gannaaw benn imam rek. Ca la gëjee ba léegi. Suñu ixtilaaf boobu ci la ñu nekkee. Waaw. Léegi waaw, pour décider kan moo wax dëgg ci Ibn Rushd ak al Ghazali, lu jafe ngi noonu évidemment, parce que Ibn Rushd ni mu tontoo, daf ko tontu wone ni réeroowuñu. Noonu laay mënee gisee ni am na jubóo ci ñoom. Daf ko ni réeroowuñu. Li ma wax ne changement mënul dugg ci décision wu Yàlla, yow d'accord nga ci. C'est-à-dire que léegi kon su may xool loo xam ni li dañu ko créer ak ki nga xam ni kii dafa créer, dama naan ki nga xam ni kii dafa créer moom moo causé boppam, jëmmu boppam, moom mooy cause jëmmu boppam, moom moo am être jox boppam être. Am na nag loo xam ne lii amul être boppam, dañu ko indi ci existence, téye ko ci existence. Soo ko créé wul woon, soo ko téyewul woon ci existence, mu daal di disparaître. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhi rabbika. Léegi wajh boobu nga xam ne mooy être véritable, loolu mooy être bi nga xam ne bi dafa créé. Leneen lu nekk rek créature la. Loolu la ñu jàppee ne Yàlla dafa sàkk moment boo xam ne bi sàkk na ko, waaye terewul dooni da nga naan changement dikkul ci moom. Ibn Rushd ne kon kay yow Abu Hamid, Abu Hamid rek la koy wax ci su koy tontu. Kon boog yow Abu Hamid, attaqué nga ñu, waaye xam nga xel li ñu wax ñun lan la. Te il a raison, parce que sëñ Moustapha Diop wax na ko léegi, Ghazali moom yi muy bind dina dellu ci lu mel noonu. Soo liiree Mishkatal Anwar, li mu ciy wax ne Yàlla dafa mel na lumière boo xam ne bi dafa soutenir monde bi. Dafa la naan lumière su amee rek, lumière bi dem na fu ne. Léegi mu mel na création ci boppam mooy lumière boo xam ne bi éclairé na lu ne. Mënuloo tere lumière bi am éclairage, mënuloo tere ma nekk ci naaj am ombre. Mu mel na léegi ombre bi ak man, mu mel na création, sama création, waaye ñoo ànd. Du ma ne dama nekk ba pare xaar tuuti sama ombre soog a ñëw. Ombre ba ak man ñun ñoo ànd ala kulli haalin. Terewul ñun philosophie, loolu la Ibn Rushd tontu, mosuñu wax mukk ne monde bi dafa exister bokk éternité ak suñu borom, parce que suñu borom kenn du bokk ak moom benn éternité. Noonu nga leen di jubalee daal ci ni mu ko waxee noonu, wax boo xam ne dafa wane ni ba tey perspective la rek, angle la, ni ma ko gisee la, waaye réalité bi ñuy viser man ak yooyu yëpp benn réalité bi la, ndax loolu d'accord nañ ci. Ak léegi am na yoo xam ni effectivement c'est inutile ñu ciy jéem a seet. Déjà raison humaine, aql, Fixé wuñu ko limite boo xam ne bi dañu ko rek ne ko tere nañ la nga dem fii. Xam nga, alxuraan dafa ne kullu man alayha, dafa ni léegi su fekkee ne mën nga dem, yow raison bi dem, waaye nga xam ne mënuloo dem lu dul bi sultaanillah, sultaan boo xam ne bi man maa ko kii de. Xam nga kooku limitation de fait la, du limitation de droit. Waxu la tere naa la xalaat lii. Église chrétienne condamné nañu Galilée, condamné Giordano Bruno ci tere nañ leen ngeen wax lii ci àdduna bi ne nii la tëddee. Mu mel na baatu alxuraan bi moom ne la su fekkee ne yéen armée wu jinne yeeg nit ñi mën ngeen bët asamaan, acca bëtt leen, waaye xam leen ne du ngeen ko def lu dul sultaan boo xam ne bi dafa jóge ci man. Xam nga kooku terewu la, daf la ne say limitation, sa raison ci boppam mooy dem ba sës, mooy dem ba nga xam ne bi fii kat nee na mënatuma dem fii, su boobaa nag nga dellu ci sa borom. Loolu moo dal Al-Ghazali bi mu seetee noonu lan mooy dëgg, lan mooy certitude, et cetera. Bi mu demee ba sës la ko suñu borom ne léegi kon bokk ma jël le relais, la nga doon wut muy yaqin, ilmal yaqin, man maa ko am, man maa la koy jox. Daa di ko jox leer bi mu ko jox. Donc limitation de fait et pas limitation de droit. Lii dafa am importance suñu bëggee dégg diine islam. Ma yaakaar ne su boobaa question yi. Ah waaw, turu falsafa islamiya doon naa ci commencé tontu léegi bi ma wonee ni falsafa en général, histoire falsafa soo ko jëlee di nga gis ne monde islam dafa ci contribuer ay concepts yoo xam ni moom la ñu ensuite utiliser feneen, tuddee ko ñoom falsafa européenne, occidentale, et cetera, fekk ci islam ci boppam la jóge. Li ko tax mu nekk islamiya, c'est que falsafa boobu jëluñu rek grec yi topp leen, dañu seet loo xam ni li dëppoo na ak islam wala leeral na dara lenn ci loo xam ne li islam wax na ko. Léegi par exemple faculté, doctrine faculté, benn livre Aristote bu nit ñi gën a bëgg, gën koo miin, mooy livre boo xam ne bi daf ko wax ci affaire nafs, De Anima mooy titre bi en grec mooy Peri Psychès, ñu traduire ko en latin De Anima, affaire ruu. Mu mel na li mu wax ci nafs, ne la nafs ay étage la. Am na étage boo xam ne bi ñun ak végétaux yi ñoo ko bokk, ñun ak gàncax gi ñoo ko bokk, parce que gàncax gi dafay pousser di nourriru ci sol bi. Ñun itam nutrition loo xam ni daf ñuy nourrir bokk nañu kook moom. Am na lu ñu bokk ak animaux yi, parce que animal dana gis loo xam ni moo gën mu jëm ci loo xam ne ni gënul ci moom, mu moytu ko. Mu ne faculté boobu ba tey nafs boobu bokk nañoo kook moom. Léegi nag am nafs boo xam ne bi ñun rek ñoo ko moom, muy suñu aql boo xam ne bi ca cat ba aql bi dafa mel ne dafa tourné wu jëm ci côté wu suñu borom. Benn bi nag aql bu pratique la boo xam ne bi ci la ñuy lijjantee ñun li ñuy def fii. Mu mel na loo xam ni dafa am ñaari face. Face ba ko jëmale ci kaw muy sa faculté suprarationnelle bi Ghazali doon wax ne moo tegu ci kaw aql boo xam ne bi boobu la ñuy moom moo jege dëgg boo xam ne bi du dëgg boo xam ne bi da ngay analyser di seet gannaaw A ak B kon boog C. Boobu moom da ngay viser dëgg bi agsi ci directement, parce que suñu borom moo la ko may. Ñu ne léegi faculté boobu d'ailleurs dafa mel na da ngay éclairer sa propre réflexion, indi ci leeraay boo xam ne bi da ngay dem ba nga xam ne bi lu la laal rek nga ne jëppet daal di nekk lumière. Ñu firee noonu nuurun ala nuur. Yow ci sa bopp doomu aadama bi yaay yéeg ci say faculté ba point boo xam ne bi presque nga nekk lumière. Léegi lumière yàlla ñëw tegu ci loolu, mu daal di nekk nuuru ala nuur. Donc kii boobu la musulman yi dañu ko jëlee ci Aristote, waaye yóbbu ko foo xam ne fii Aristote yeggul woon foofu. Xam nga nuurun ala nuur bi kooku du mbirum Aristote, waaye terewul langage bi ñu utiliser langage Aristote la. Loolu rek la ñu tuddee falsafa islamiya. Nga xam ni falsafa la effectivement, langage philosophie grec la utiliser, waaye li ko tax muy islamiya, li mu ci jublu ci ay dëgg yoo xam ni dëggu islam ci boppam moo mën a tax ñu koy waxee noonu. Jërëjëf.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.